Daa tudd nag 90 bis rek, waaye bu fekkee daa tàmbalee ci njëlbeenu weer, bu amee yetti weer rek iddaam mat na. Ci amee weeru matul fanweer it du ca dara moom. Weeru jëkk bu fekkee tàmbalee ko ci njëlbeen ga, day xam fan ya ko ca raw, bu àggee ci mujj ga mu fay ko ca lim ba. Weer ci topp nag moom bu ci nekk nam toll rek la koy tolloo, weeru mat mat, bu ca manki manki. Buñ ko fasee ci guddi gi, te guddi gi moo tàmbalee fi jant bi sooy ba fajar fenk, kon bëccëg ba mu jëm da koy wàññiwaale ci weer ya muy iddawu. Suñ ko fasee nag gannaaw ba fajar fenkee jëm ci bëccëg bi ba jant bi so, waxtuñ ko fasee rek bis boobu du ko wàññiwaale, day tàmbalee ci bis ba ca sës. Nga seetlu foofu ne bu dee yetti weer yi moom duñ ci teqale jigéen ja nekk gor ak jigéen ja nekk jaam. Bu doon jaam itam te du gis deret, yetti weer rek ci wax ji gën a wóor mooy doon iddaam, kenn du ko teqale gor ci yooyu jamono. Wa iddatul xaamili, idday aji ëmb, wadduxul xamli mooy mucc ëmb ba, jamihihi léppam, in kaana ndem nekk na zaabili ëmb min xillin di bàyyi ko ci dagan, walaw xàllaa shakkin ak doonte ci sikki sàkk la. Ka war a iddawu moo xam dañ koo fase, moo xam jëkkëram a faatu, fekkee daa tollu woon diggante, maanaam ëmb, dañuy seet bu fekkee ne ëmbum boobee dafa tegu ci yoon, nga xam ne góor ga ko fase wala góor ga faatu mooy bàyyam dëgg-dëgg, xam ne ëmb bi ci yoon la tegu, kon bu amee doom rek idda ji jeex na. Moo tax ñu waxoon ne jëkkër ji mën naa faatu léegi ñu teg ci ay minit yu néew néew, soxnaam sa ëmboon dal di am doom, ñu jàpp ne iddaam jeex na. Doonte sax bàyyi googu mu bàyyi ko jëkkëram joojee kat am na lu ci yoon wóorut, waaye nag Yàlla rek xam lu ci wóor. Niki rëbbonte ga nga weesoon ci gannaaw, xam nga soxna sa daa ëmboon ci benn anam ba jëkkër ja waat ni ëmb bi juruma ko, ñoom ñëpp ñu bokk waat ci yoon bañ tàggale leen. Xam nga kon jigéen jooje ëmbam boobee ki ñu koy bàyyile nanguwul ne mooy baayam, waaye du tee nag jigéen joojee bu amee doom rek idda ja jeex na, ndax ndegam waat na ne moom kee daa weddi waaye moo ko jur, dañuy jàpp ne kon moom ëmb bu nekk dëgg-dëgg yoon ñooyemoo, su amee doom rek idda ji jeex na. Li tax nag mu andi jamihi bu lépp ëmb ba juddoo mooy bu fekkoon ne day ay seex, maanaam ñaari doom mbaa lu ko ëpp, li fekk yépp judduwul rek idda ja jeexagut. Ba tey bu fekkoon ne benn doom la mu tàmbalee génn, doonte sax la ci ëpp génn na waaye lenn la génnagut, idda ji jeexagut. Jeexagul mooy jëkkëram bu fekkee ne da ko fase woon pase muñ mën a fayli, kon na xam ne idda ji jeexagut ba yooyu jamono mën na ne fayli naa ko, mu daldi nekk ak fayli. Fa in lam yalxaqhu ndem du ko yéex nag, ta'taddu kon dana iddawu. Boo ko defee jawaab nga ne kon ta'tadda kon dana iddawu moom jigéen ja ba'dal wadhi ci gannaaw mucc ëmb ba, kal mutallaqati mel ni jigéen ju ñu fase. Loolu daanan ko di wax ay yoon yoon di ko leeral, mooy bu fekkee ni ëmb ba njaaloo rekk la tegul ci aw yoon, deesu ko bàyyale ka ko ëmbal, am doom nga du tax idda ja jeex, day am doom ba àggal ñu waru koo jàppe ne ku jëkkëram fase woon, maanaam bu dee kuy gis deret gannaaw bu mu amee doom moo toogaat ba gis deret yetti yoon. Mel na jigéen joo xam ne ab sëriñam day génn tukki bàyyi ko mu toll ci laab di julli, te bam laabee bam gis ko muy julli jotewaat ak moom ba nam fi bàyyi ko tukki. Kon bu soxna sa ëmbee day jàpp ne kon moom jurul ëmb ba, ndax bàyyi gam ko bàyyi woon mu gis deret ba laab tegtale ci ne woon moom ëmbut, te moom boobu la tukki jotewut ak moom ca gannaaw ba, kon mën naa jàpp ne du baayam.
Jigéen jooju nag bu ko jëkkëram fasee mbaa mu faatu ci gannaaw ba, bu amee doom itam du tax idda ja jeex. Faaw rek day am doom ba noppi tegaat ca yetti laab, wala bu fekkee daa fekk muy toll ci naagu nag ci gis deret mu toogaat yetti weer. Loolu waxoon nañ ko ci gannaaw ne jigéen bu ëmbee ci mooy Yàlla, su amee doom itam du tax ñu mën koo may ka ko ëmbaloon. Waaw rek dañ koy war a laablu gannaaw bu amee doom ba noppi day toogaat ba gis deret yetti yoon ñu door a jàpp ne laab na, door koo mën a maye. Kon nañu moytu góor ak jigéen mooy Yàlla ba doom juddoo ca ay bokkam ñëw ne nañ ko ko may, mbaa bu fi amaatee 40 fan nañ ko ko may, mbaa yu mel noonu. Waxoon nañ ko ngir rek leeral, ñoo ngi koy delluwaat di ko waxaat foofu. Wal wafaatu ñeel na faatu ko arbaxu shuhuri 4 weer wa asharatun ak 10 fan. Wa riqu njaam nga bi tashtiiri nekk na ci ak xaaj ca digg ba. Ci ay zawjatin ñeel ba mu ci soxna, ci ay baadin ak ba mu ci jëkkër. Day wax idday faatu mu ne jigéen ci jëkkëram faatu bu fekkee ne tolluwul ci ëmb. Kon bu dee gor te ñuy teqale gor ak jaam 4 weer lay am ak 10 fan. Bu dee jaam nag xaajub loolu 2 weer ak 5 fan. Nee nañu nag bis ba jëkkër ja faatoo da koy wàññiwaale, doonte sax ba muy faatu fekk na takkusaan wees it te mu wàññiwaale bis boobu. Ba tey ñu seetlu ne idda moom des ko fay. Su jëkkëram faatu woon ñu teg ca lu mat 4 weer ak 10 fan ñu door a yëg ne jëkkëram faatu woon dat sàngam, xam ne kon idda ji war na fee jeex, kon du iddawu. Fekkoon ne boobaa léegi 2 weer jàll na ci itam day mottali rek 2 weer ak 10 fan. Kon daal ñu takk foofu ne idda moom dees ko fay. Ñu xasee xam dat ba jëkkër ja faatu rek, bu ko jigéen ji yéexee yëg fekk idda ji jeex, jar muy jaar ci idda. Dese itam la des rek lay mottali. Lam tarib ndéem sikki sàkkawut, maanaam ñaawul njort ci ne ëmb ngi ci moom. Boobaa day am ko su dana sax xasal xamli gën jaa sori ëmb, muy gën jaa yàggi ëmb. Ñu ne jigéen bu jëkkëram faatoo fekk tolluwul ci ëmb, 4 weer ak 10 fan lay doon. Day jamono yi jaam amoon xaaj ba lay doon 2 weer ak 5 fan. Su gisee ne iddaam mat na te ba mu tolloo ca biir idda ja gisoon na ca deret, deret ja wane na ne moom mi ëmbut, naa daal di wuti jëkkër. Waaye nag idda ja matee gisu ci deret benn yoon, seet ba xam wóolu na boppam wala wóoluwul boppam. Ñaawe njort ci ne moom mii kat dafa ëmb, na toog ba ñaaw njort ga deñ. Loolu mooy mu toogaat 9 weer, ndax 9 weer ndegam mooy diiru ëmb daanaka ko amaatee te ëmb nekk ci moom dana war a fés. Nag bu amaatee 9 weer te wóolu boppam ne ëmb nekkul ci moom, mën naa dal di wut jëkkër. Te bu amee 9 weer yooyu te taxut rafet njort ci boppam, maanaam ba tey ma ngay jàpp ne xëy na ëmb ngi ci moom, day toog rek am 4 at mbaa 5, ndax jaa yàggi ëmb luñ ci wax 4 at luñ ci wax 5. Seetlu foofu ne ëmb jigéen bi nga ne bu ci yooyu jamono am 2 weer ak 5 fan, bu iddaam matee noonee gisu ci deret benn yoon, waaye nag taxul mu ñaaw njort ci ëmb ngi ci moom, day dem ba matal ko 3 weer. Amee 3 weer rek kon na dal di wuti jëkkër. Kaw nag wóolu boppam ne ëmb nekkul ci moom. Waaye su fekkoon ne ñaawoon na njort ci ne fu ëmb mbaa jigéen ñi koy xool te xam ëmb ñaaw nañ ci moom njort, day mel ne waxoon léegi ci borsi. In badaa ndéem feeñ na al fasaadu yàqug sëy ba ittifaaqin ci ak dëppoo massaha, kon ndéem laal na ko tadda mu war a iddawu talaaqi Idda ju mel ne idday pase. Lu woy yi da ko waroon wax ci ba mu tolloo ci day fase foofu la dëkk. Sax yenn yax yoo xam ne nee nañ bilaale wuñ ci yooyu yi. Wax ne buñ ko takkee takk boo xam ne mbooleem xam-xam yi biir ngir mi ak ñi ci bitti ñëpp maase nañ ci ne baaxut. Mel ne kam takk da koo jege ci akkan mbaa nàmpaale ci bokkal ndey ak baay ku mbokkal baay sax yaayam mu takk ko rek te xamu ko, ñëpp maase nañ ci ne bu yàqu la. Dañuy seet nga xam ne jote naa ak moom mbaa jotewut ak moom dara. Fekkee jotewut ak moom dara, yoon da koy dind rek, kookee mu takkoon muy jigéen ja du aajowo muy iddawu. Fekkee xës nañ jote nag rek mu war a iddawu. Idda ja idday fase lay doon na nga ko xame woon rek. Bu dee ko gis deret yetti laab, koo xam du gis deret ndawe mbaa mage, gor muy jaama ci yemoo yetti weer lay doon. Bu dee ko ëmb itam bu amee doom rek ja door a jeex. Góor nag bu fasee soxnaam door a yëgal ne ko fase naa la, di mën a jàpp idda. Bañ du toog benn bis rek ne soxna si fase woon naa ko ci dat sàngam. Fekkee ne caa taxawal benn seere ne woon na ko ci dat boobee, bu waxee pase mi ci aw làmmiñam rek tàmbalee idda ja, ne idda ji jeex tàmbali dat boobu faatoo rek soxna si doon ko. Kon ne nag ne seere yu seere ne dat bi mu wax fase woon na ko ca, dañ ko nëbboon rek mook seere yi, ca dat ba la ñuy tàmbalee idda. Li fekk muy jeex rek góor gi faatoo soxna si doon na ko. Bu xasee jeex nag soxna si du ko doon nati. Nag loolu lépp ci kaw ma nekkoon pasem pay li muñ mën a fay li. Jib waralal ihdaada zawjatin tenj soxna kaw nin nasabi ngir askan wa, maanaam aar askan wa, duuti zawjin faatu jëkkër, faqdin wala ci ñàkk. Mooy ñaawlu jigéen ji bu jëkkëram faatoo wala boog bu faatu wutit àttekat bi àtte na ne faatu na, iddawu te boole ca ñaawlu. Ñaawlu nag mooy ñàkk a waaj rek. Def daal ba jëkkëram faatoo gutoon ak gannaaw ba jëkkëram faatoo genn wute gu may du sañ a waaj takkaayu niki wurus mbaa xaalis di ko takk, xet gu neex wala fuddanu wala sol yére yoo xam ne yére waajtaay la. Loolu rek moo ci yokk, waaye lu bokk te loolu gi amoon teeg waxtu julli juróom yépp loon rek ba juróom faatoo gut, gannaaw jëkkëram faatoo it la. Bi tarki ca bàyyi ga li siinati waajtaay wa ax bi ak riixoo ga yi ak takkaay la, wal xinna ak fuddan la, tirtee bi ak laal gët, wa zabxi ak cuub. Xammaami ak baytu xammaam dafa amoon yoo xam ne dañ daa defar ay sangukaay yoo xam ne soo duggee fa day tàng ba sa yaram gajaf, ñu sotti la ndox mu sedd nag nga sangu ba set gilli fay. Muurati wala lu mel ne am muura, am muuratu matière la boo xam ne soo bëggee dindi kawar boo ko ci fay rek mu daal koy dindi ba mu set wecc te rataxal foofa. Nee na dëgg-dëggi tenj muuru bàyyi luy xeetu waajtaay luñ daan takkaayoo ci wurus mbaa xaalis wala ci xeet yére yuñ boroode ñaw ko wala xeeti cuub yi wala fuddanu laalat ko lañ ci saabu boo xam ne Bu nee xet la sax, lépp lu xeetu waajtaay rek da koy bàyyi ba jeex. Bi sangukaay yooyu ma tuddoon léegi amoon, mu dem ca sangukaay boobee di ca sangu, ndax yaramam rafetal ko, loolu waajtaay la. Ñu tudde am muure itam noonu la, duñ ko may jëfandikoo. Soo yolomal nañu fil kuhli ca tusngal la li daroorati ngir lor. Ñu ko may nag mu tusngalu tusngal boo xam ne da koy faj ay bëtam rek, nga xam jublu ca waajtaay. Bu guddee na def faje ko bët ya, su ci génn nag mu fomp ko ba mu set. Waaw, bu fekkee ne bët ya dara sikku ca, duñ ko may mu tusngalu, du ci guddi du ci bëccëg. Tiim tudde moom ñu jàpp ne doom ji génn àdduna lay leen moom mi muuru na def ak jaamu Yàlla la goo xam ne Yàlla la koy defal te dara yokkuwu ci lu may sant gi ñu ko sant rek, bañ a waaj, mu topp ndigal la bañ a waaj, loolu dong moo ci yokku. Xeet julli juróom ca waxtuñ ko taamu, yaram waag lépp lu koy nuru rek, faatoogutoon nam ko ware woon, mook ni mu koy ware bu jëkkëram faatoo benn la, amul dara lu ca soppiku. Joo xam ne itam am doxali te mënta ñàkk, mën naa dem doxi ko. Bu bëggee jënd ca marché ba amul ko jëndali, wala mu bëgg taxani lum togge, wala mu liggéey liggéey boo xam ne du am lum dunde, mais jur goo xam ne moo leen daan wutal la ñuy lekk, bu ci amul koo ko defal di ko defali boppam. Du sañ a dem nag ci xew-xew yi, moo xam jaale ji la, moo xam jàmm la, yooyu moom du ca sañ a dem. Ñàkk rek mooy tax mu sañ a génn. Ñuy moytu nag xeeti aada yu bari yi nga xamee ne rekk te amul njëriñ, biddaa rek la. Ki xeeti law yi nga xam moom la ñuy teg yeeg gi jublu xibla tàllal seeni tànk, waxtu woo xam ne ci la ñuy fóot la sàkk bis ñu sangu mbaa waxtu wu ñuy sangu. Xam ne koo muuru ba jant bi dee bëgg a faat, war a jub penku ay mbalaanam dara dem du ko julli rek ba gee jot. Lu timis ci muxtaar ma, te loolu lu araam la. Ne itam bu fajar fenkee di fenk jublu xibla sàngooy mbalaanam dara jant bi fenk mu door a julli suba. Dana yenu bakaar bu rëy rëy ci mu yeexe ko ba waxtu muxtaar ma jàll, julli yeexe ko far ba lépp jàll ba muy fay bor. Yooyu yëpp ay mag la, ay coono dong la yu ñu aada woon. Kon muy muuru na xam ne waaj àdduna rek leneen yokkuwu ci. Waxtu sangu na sangu, waxtu bëggee fóot na fóot, bu mu sàkkal sangu mbaa fóot mbaa benn waxtu. Gànt nay moytu toog jublu xibla kam tàllal tànk yi araamut sax. Ñi fonk xibla duñ tàllal seeni tànk di ko jëmale xibla. Ñu bañ ne jigéen ji iddawu du sal jëkkër ja faatu faatoo aw moom miraas, ndax kenn ku ne mbaa waa kër ga du laal dara.
Séddale kenn ko ci yoon jox. Xamul loolu nag ba jël ca alal ja di ko dunde mbaa mu def ko neneen. Miraas na ko leeral jéggal, jéggal googu buñ ko ko mënta jéggal mu faj. Génn buntu idda nu fàttalee ne moom jigéen ji ca guddi ga fajar di fenk bëccëg da koy wàññiwaale, weer lay wàññi. Su dee naaw fajar lañ fase du wàññi bés booba. Mu faatoon muy idday faatu, kooku moom bu jëkk faatu woon gannaaw tàkkusaan it du tee ñu wàññiwaale bis boobee. Itam ne iddawu faatu rekk am 4 weer ak 10 fan, deret benn yoon, xam ne wóorlu ba xam ëmbut, dañu waxoon 4 weer ëmb naam ëmbut, 4 weer ëmb mu teg ci 3 weer muy at. Muur muuru moom fu mu amee 10 fan rek foofa la koy yemale. Moom at ndax dañ ne amee at mu ngi ci biiram mbaa jigéen xool jàpp ni ëmb ngi ci biiram it dem ba ëmbut, loolu nag ba 4 at 5 at, ndax gën jàggi ëmb dañ caa wuute, ñee wax 4 at, ñee wax 5. Muuru xal weer ak 10 fan wuti jëkkër, su boobaa nag buga taba kër nag dat bañ ne ko wuti jëkkër. Tibraa yi li mooy buntu laablu. Idda mu woon këram fase mbaa jëkkëram faatu ba ñu moom mi ëmb ci jëkkëram ji faatu mbaa jëkkëram ji ko fase, loolaa tudd idda. Laablu nag jamono yi jaam amee moom bu jigéen bu toxoo ci ka ko moomoon dem ci mel ko wóorlu laa am ne ëmbiwu fa se askan. Laablu googu jamono daana am na geneen lu goo xam ne nag moom ci biir joteeg goo xam ne gu aay la, aw laablu ko, maanaam wóorlu ba xam ne jote gu aay googu jëkkëram door a mën a jotewaat ak moom. Jëkkër it kenn du ko maye ba laablu googu mat jëkkër. Wata def na laablu al amatu jébéer ba intiqaalil milki ci sababu moomeel ga datin ci men mbërëk. Bu jigéen bu bàyyikoo ci moomeelu kee dem ci keneen lu njëkk bàyyikoo moom gu yees doora joteeg moom. Bu gisee benn yoon rek doy na laablu ga deret benn yoon. Suufoo du caagin nag soxnaam amatun wala araamante. Jaam bu jigéen bi bu fekkee soxnaam mu wëlbatiku moom ko ca nekk moo ko ca def laablu, def ko soxna wëlbatiku nag jënd ko ca kooka mbaa kooka may ko ko mbaa mu donne ko ca kooka, yooyu yëpp soxna soppiku na ak moom foofu du jar mu di ko laablu ndax lu ca nekk rek ku ca def. It su am bu jigéen boo xam ne araamante na ak moom fa di bàjjanam muy ndeyam ju ndaw Nga xam ne araam na koo takk, faaw laablu ko, ndax ndegam moom araam na ko rek. Ak laablu mooy su bëggee jote moom te kii araam na ko faaw araamuk dak du mën a joteeg moom, kon du jar ñu naa ko faaw nga wala wóoloof ba set wecc ci ëmb xabla shirk jënd ga. Ki koo xam ne ñeeloon na jigéen ngir lënd wala mu ñeeloon ku ñu tàpp, bu fi am bu jigéen bi ëmbul ndax ëmb mën am ci moom, ne jigéen ko moomoon ne moom benn yoon bu yees ma joteeg moom du jar nga di ko laablu, ndax moom jigéen rek ko moomoon te dawul génn bay mën a góor ga amutoon ay Yàlla ñu ko tàppoon ba mënta jote, ndegam dem nekkoon rek mu di ko laablu ëmb laabloo bittis xiina ci 50 fan bu jublu ci yer jébbéer bi xorat bi am ni xam li doonte am wóolu ëmb aw ba nga xam ne kabirat mage na ay buxaar wala nga xam ne mbërëgam ma na muy xet